Waaw, maa ngi tudd Abdoulaye Cissé, dëkk Touba Ndorong, nekk psychosociologue. Nga parrainé Pape Djibril Fall, fan ngay jaar? Yaakaar naa am nañ ay points focaux, am nañ point focal régional, am point focaux au niveau de chaque département, yoo xamante ni numéro yi ñu ngi jàll ci réseaux sociaux yi, ci groupe WhatsApp yi nga xam ne créé nañ ko. Effectivement, déclaration de candidature bi xëy na xaw na yéex, waaye nag ku xam envergure Pape Djibril Fall fi mu toll ak bëgg gi nga xam ne nit ñi bëgg nañ ko ak lu mu yéex yéex aussi, am nañ yaqin gu mat sëkk ne bala ñoo yegg ci date butoir bi, incha Allah, lépp loo xam ne soxla nañ ko en terme de parrainage dinañ ko am. Parce que comme ni ma ko waxee léegi, ndaw yi ñoo ko bëggal seen bopp, mag ñi bëggal ko seen bopp, ndax li muy incarné te mu nekk tey ay valeurs de travail bi du yem rek ci commune bi, parce que dañuy wax région de Kaolack lañ wax. Moo tax ma ne la sànq, département bu nekk am nañ fa benn point focal. Même au niveau de la plupart des communes yi nga xam ne ñoo nekk au niveau des trois départements, bu nekk aussi am nañ fa benn point focal. Jeunes yoo xam ne ñoom ñooy déployé wu si seeni propre moyen. Pape Djibril Fall joxul kenn ñaar dërëm, joxul kenn fukki dërëm, ndax nit boo ko bëggee fas yéene ànd ak moom, ngeen ne li fi nekkoon lañ bëgg a soppi. Waaw, responsable yi nga xam ne ñoo fi nekkal Pape Djibril Fall, yaakaar naa am na liggéey bu am solo boo xam ne staffu Pape Djibril Fall si boppam def nañ ko fii ci Kaolack tamit. Wax dëgg Yàlla, waxuma la commune bi, waaye même am na ay structure fu mel ne tey université Sine Saloum, am nañ fa représentant, mi ngi nii taxaw sama ginnaaw. Tey fu mel ne fi nga xam ne mooy UVS, am nañ fa point focal. Ci koñ yi aussi, yenn quartier yu bari am nañ fa ay point focal yoo xam ne heure bu ñu xëyee ñi ngi dem ci marché yi, ñi ngi dem ci quartier yi, ñi ngi def ay porte à porte pour xool nan la ñuy def rek ba mën a am parrainage yooyu. Ni ñu ko porté mooy comme ni ma ko waxee, gars yi dañu gis ni Pape Djibril kat, wax dëgg Yàlla, li muy incarné ak li muy développé ak ni muy défendre, ñu xam ne ku bëgg réewam la. Te Serigne Sambay radiyallahu anhu daan na faral di wax ni wax bu jógee ci xol, ci xol rek lay tàbbi. Kaddu Pape Djibril Fall, ku ko dégg xam na ci xol lay jógee. Bu jógee ci xol, day jóge, day tàbbi ci xol. Moo tax nit ñi ni ñuy jógee ni déployé wu, day mel ne sax tayuñu ko. Di nga gis tey nit koo xam ne di nga ko gis mu yor fiche de parrainage, boo moytu dana la jaaxal, da nga ne: "Ah, kii de musuma yaakaar ne dugg ci politique." Parce que li ñuy wax, lu yëngu rek la ko yëngal moo ko ëpp doole. Xam ne moom mooy ñun ñii suñuy numéro, soo ma wooyee man rek, Abdoulaye Cissé, au 77 443 06 44 wala 76 224 46 72, ak foo mënti nekk au niveau de la région, dinañ la mettre en rapport ak koo xam ne soo fa demee di nga mën a def sa parrainage, wala aussi di nga mën a am fiche yi nga xam ne moom ngay soxla pour parrainer kii nga xam ne mooy Pape Djibril Fall si.